Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, jëmm ji mësu leen koo gis, mësu leen koo teg bët, waaye mi ngi ci ruqam di jaamu Yàlla, di kilifa goo xamante ni yàgg ngeen a dégg turam, waaye jëmm ji yéen a ngi koy soog gis. Cheikh Mouhamed Al Amine di borom xam-xam boo xamante ni xalimaam du laal suuf, waaye mu bokk ci sëriñ si nga xamante ni seet Yàlla daf leen cee may xam-xamu biddiw ak xel mu nujum Yàlla daf leen cee may. Sénégal nag am na lu rëy lu ci sëriñ bi gis, am na lu war a xew te am na lu ma ci wax. Danañ ci dugg nag andi ci ay leeral, mais laata loolu dañuy bàyyi Mouhamed Al Amine mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan bi. Sëriñ bi, ñoo ngi lay ziare.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Aouzu billahi min asheytaani rajim. Wa inni uizuha bika wa zurriyataha min asheytaani rajim. Rabbi auzu bika min hamadati shayatin wa auzu bika rabbi an yahdurun. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin al amin, wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin, wa man tabiahum bi imanin wa islaamin wa ihsanin ila yawmi ddin. Wa kun muizan lana min charri zi hasadin maa charri fammin wa charri laayni yallahu wa charri sihrin wa charri lxalqi insihim wa maa jinnihim wa zawati sum yallahu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu waa MPROD TV, di rafetlu bu baax seen teewaay fii.
Al Amine, ni nga mënee seet, ni la Yàlla defalee nga xam xam-xamu xool nit rek xam mooy kan, ni Yàlla defee ci yow nga am xam-xamu nit ki lu mu sori sori sori, bu la woowee nga xam ay aajoom, nga xam ko ba pare boole ko lëlu lànk ne doo génn. Lan moo waral loolu?
Waaw, dégg, jërëjëf ci sa question boobu. Maa ngi koy delloo ci dafa am lu Sëñ Tuubaa waxoon. Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne: fa kullu man bi ilmihi qad baxila fa innahu qabla al mamaati yubtala. Nee na képp koo xam ne ni dafa nay ci xam-xamam, lank bañ koo partagé ak jaam Yàlla yi de, nee na kooku balaa faatu dina ko gis. Loolu nag bokk na ci li tax ñu génn ñun ngir yaatal suñu xam-xam.
Mooy xayrukum man ta'allama al-qur'aana wa 'allamahu.
Ma ngoog, ma ngoog. Léegi loolu bokk na ci li ñu influencé ba tax ñu génn di waxtaan ak nit ñi ci xam-xam bu néew bu ñu Yàlla dénk. Ndax jamono ji yàqu na lool. Wax yi bari na lool. Daanaka léegi kenn xàmmeetut ñi am xam-xam ak ñi amul xam-xam. Ndax fi mu ne coow li bari na lool. Léegi nag ñi Yàlla defal xam-xam léegi war nañuy génn di waxtaan ak nit ñi, di partager seen xam-xam ngir nit ñi di ci jariñu. Ndax xam nañ ne buñ te xam ne kat buñ toogee lëlu kat bañ a partager seen xam-xam, buñ dee Yàlla dana leen ko laaj. Loolu mooy li nga xam ne moo tax ma génn di partager sama xam-xam ak doomu aadama yi.
Loolu moo ko waral.
Loolu moo ko waral. Amma bu lu ci jëm ci xam-xamu seet, baatub seet sax man dama koy faral di wattandiku, di jëfandikoo baatub listixaar. Ndax man ku gis ba pare jarul ngay seet.
Kon da ngay gis yow.
Man li may damay gis, jarut may seet kon. Ndax maa ngi jëfandikoo ñaari xam-xam. Benn bi maa ngi ko jëlee ci sama way jur. Ñëpp xam nañ ko, di sëñ Modou. Sëñ Modou Tine, ñëpp a ko xam ci lasraar. Benn bi maa ngi ko jëlee ci ilmu ramlu. Muy xam-xamu ramlu. Di xam-xam bu wér boo xam ne ni Abdul Fatah Atuuxi dëkkoon Égypte def na ci téere bu yaatoo yaatoo yaatu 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 yaatu. Ci année 80 yi sax Égypte daan nañ ko faral di jàngale, bokkoon na ci seen programme yi université. Di ko jàngale, muy ilmu ramlu. Muy xam-xam boo xam ne Yàlla dama cee dimbale. Yàlla dama ciy dimbale ba léegi-léegi su may wax sax day mel ne ak naagu la. Waaye du ak naagu. Yàlla moo ma ci dimbale dimbalin woo xam ne nii, waxtu wi ma toll nii, Yàlla mi ma tim xam ne nawuma ci kenn. Muy listixaar. Wallahi alazim, nawuma ci kenn.
Nga ne?
Nawuma ci kenn, benn doomu aadama boo xam ne naw naa la ci listixaar amul.
Amul.
Amul. Ndax li xew Yàlla dama ko yoon ba di ci teg sama bët. Léeg-léeg ma ñimee wax, léeg-léeg du ma ñimee wax. Loolu dong nga fi ne. Waaye kenn ku ma ko dàq ci réew mi juddoowu fi, loolu moom leer na ma naa man.
Mais sëñ bi, xam nga am na lu jafe tamit jamono jii te bëgg naa nit ñi xam ko, muy xam-xamu taal nit, xam-xamu fexe ba nit ki tàkk. Bu ñàkkoon Yàlla defal ko wërsëg, su amul woon Yàlla dogal mu am, bu fekkee sax ne marché lay xëccoo, Yàlla dogal mu gañee marché ba. Xeeti xam-xam yooyu bëggoon naa nga ñu ci, maanaam defal nit ki wërsëg, taal ko ba àddunaam jag.
Jërëjëf sa sëñ dégg ci question boobu am na solo lool. Daa am lu may jëfandikoo ñu di ko woowee sirru shams.
Sirru shams.
Am loo xam ne ñu ngi koy wooyee aaya yahood yi ak nasaraan yi. Boo demee ci alxuraan ay aaya la fa yoo xam ne ni Yàlla ma ngi ci waxee ci yahood yi ak nasaraan yi.
Mu ànd ak benn xaatim bu ñu wax musalla murabba murabba. Murabba. Gis nga ñaari secret yooyu. Am na ay garab yu muy àndal. Rawatina ñi ne ci tubaab yi sax la gën a efficace ci ñoom. Maa la wax li.
Waa bitim réew.
Wallahi alazim. Gis nga xam-xam boobu. Xam-xam boobu. Képp koo xam ne nii Yàlla wommat na la ba xamale la ak man, ma jël xam-xam boobu jox la ko. Ñàkk moom dootoo ko def.
La ilaha illallah.
Déedéet. Ñàkk dootoo ko def.
Te billaay ñàkk bon ci waaju baax.
De wallahi loolu sëñ Moussa Ka wax na ko. Sëñ Moussa Ka nee na ak ñàkk bon ci waaju baax day tas këram xolam di jaax. Daa ceebu tey ngay añab laax jaaxal na mboolem xarnu bi. Wax na dëgg. Bari na doomu aadama yoo xam ne li ñuy def lépp ak ñàkk leen ci dugal. Ñàkk dong moo tax ñuy def li ñuy def. Waaye man ñaari xam-xam yi ma la wax di sirru shams ak yahudi ak nasaraan yi, ñu boole kook murabba bii ma lay wax. Bu ma la ko joxee nga jëfandikoo ko na nga ko war a jëfandikoo. Wallahi wa Rabbul kaaba ak waxtu wi taqale ko nga ak ñàkk. Loolu moom dafa leer nañ.
Cheikh Mohamed, da nga ne ma buñ nee takk, buñ nee nopp, buñ nee boole góor ak jigéen wala boole ay nit, ñu bëri seen xel lay dem ci takk wala fas wala ay caxat, xeeti xam-xam pël yooyu. Nga ne ma xanaa xamoo ne xaatim ku ko maîtriser moo dàq nopp, moo dàq téye nit, te boo ci téye nit du toj. Lan moo tax nga wax wax jooju?
Xam nga noob bokk na ci li gën a jafe mooy jàpp doomu aadama.
Jàpp doomu aadama.
Jàpp doomu aadama. Waaye nag gis nga Alxuraan. Sëñ dégg bàyyiwul dara. Wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Gis nga Alxuraan Yàlla ko wàccee def ko muy saafara ak yërmande ci jullit ñi. Te ma faratna fil kitaabi min shay'in. Téere bi bàyyiwul dara. Gis nga noob, moo xam nga noob góor, moo xam nga noob jigéen mu topp la. 2 fan.
Waaw.
Ëpp na ci.
La ilaha illallah. 2 fan.
Wallahi ëpp na ci. Ëpp na ci di ci xam-xam boo maîtriser, xam ko bu baax, nga xam ne lambatu woo, da ngaa xam xam-xam bi mu leer naññi. Noob nit mu topp la, wax dëgg Yàlla 2 fan ëpp na ci. Sëñ dégg.
Mais suñu mala ne ndax manees na koo nopp mala, moo xam gaynde wala xar yi wala xaj yi? Damay gis koo xamante ni xaj bi da koy déggal ba lu mu ko sant mu def ko des fois.
Waaw, loolu dañ koy noot.
Noot lay doon.
Waaw.
Du doon noot.
Loolu da nga koy tàggat wala nga noot ko, loolu noot lañ koy wax.
Noot.
Waaw, loolu noot lañ koy wax. Nga xam ne dafa am yooyu jëfandikoo yoo xam ne nii boo ko jëfandikoo mala bi da nga koy noot noot boo xam ne fi nga bëgg mu jaar fa lay jaar. Loolu xam-xam bu wér la. Xam-xam bu leer la, mooy jël rabu àll noot ko. Noot rabu àll bu soxor nga jël ko noot ko ba mu déggal la. Ba mu déggal la. Loolu am na xam-xam booy jëfandikoo mën nga loolu. Muy xam-xam bu leer nañ. Gis nga lasraar dafa bari ñu koy waxtaanee te xamuñu lan mooy lasraar. Gis nga lasraar dafa am lu ko composé. Di ilmu nujoom, di ilmul xuroof, ilmul xawaatim ak waaw ak yooyu ñoo composé lasraar. Yaa ngi dégg? Ay xam-xam lañ yoo xam ne nii benn mënu cee dem bàyyi moroom ci. Doomu aadama faw mu xam yii doog a mën a doon dëggi dëggi sayxul asraar. Loolu mënta ñàkk. Faw nga xam yi doog a mën a doon sayxul asraar. Léegi da ngay gis koo xam ne rek xamut xam ilmu nujoom, xamut ilmul xaraf, ilmul xuruf, xamut ilmul adad, xamut ilmul xawaatim, ba pare bëgg a doon sayxul asraar. Loolu mënta nekk. Yii mooy yi mënta ñàkk. Bu ko defee nag xusuus yee doog a ñëw. Parce que doomu aadama nag am na ci yoo xam ne Yàllaa ko ko jagleel. Xam-xam dañ koy donn, waaye dañ koy jàng. Waaye nag li gën a wóor mooy li nga donn ak li nga jàng nga boole ko, mu doon xam-xam bu gën a yaatu. Waaw, kon nag kon noob googu ma la wax moom, wax dëgg Yàlla man li ma gëm ba gëm ko mooy ku ko mën dëgg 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 dëgg, 2 fan ëpp na ci, wax dëgg Yàlla. 2 fan moom.
Nit ku weex sax dégg naa jàpp tubaab dafa jafe.
Jàpp leen dafa jafe. Gis nga yahuud yi ak nasaraan yii ma lay wax, ñeenti garab yii ma lay wax, du ma tudd tur yi, waaye nag am na ci benn boo xam ne ci jànj lay sax. Waaw, gis nga ñeenti garab yooyu boo ko jëlee nga jëfandikoo ko, benn bi nga def ko ndomba takk ko, benn bi nga di ko sangoo ci lim ci ab lim ay fan nga di ko sangoo, nekk ci seen biir, amut looy bëgg ci ñoom te Yàlla du la ko defal. Loo bëgg ci ñoom te Yàlla du la ko defal, loolu mënta nekk. Moom la ñu wooyee yahudi yi ak nasaraan yi, di ànd ak benn xaatim buñ naan murabba. Xaatim boobu boo ko jëfandikoo, benn bi nga def ko ndomba, benn bi nga takk ko, boo nekkee ci seen biir Wallahi azim danañ la déggal. Te xaalis dana la yomb lool ci seen biir. Loolu moom amul lu ma ciy sikki sàkk.
Mais ku bañ sa jabar mooy la, wala nga nekk sax jigéen bañ sa jëkkër mooy la, am na xam-xam yu ñu daan def yoo xamante ni bu ko ndaw si defee ci pëyam, ki ko Yàlla booleel du ko mos a mooy, parce que jamono ji góor ñu bari dañuy wër di xëpp ndox feneen ba fi seen jabar yi. Loolu tamit lu danger la.
Xam-xam la boo xam ne boo demee ci suñ mbokki pël yi sax am nañ ko. Xam-xam bu yaatu la boo xam ne nii xam-xam bu wér a wér la. Nga xam dañ koy jël def ko ci pëyu xale bu jigéen bi, wala ñu jël ko takkal ko xale bu góor bi. Nga xam ne mënta, bu dee góor du mën a mooy jabaram mukk. Bu dee jigéen bu amee borom kër du ko mën a mooy, même bu amut borom kër sax mooy du ko mën. Loolu xam-xam la boo xam dañ ciy waajal nit, mag ñi ña ngi koy def ba tey, loolu mi ngi am. Loolu mi ngi am. Jigéen mën na koo def borom këram. Borom kër it mën na koo def soxnaam. Muy xam-xam bu wér a wér boo xam ne ku koy sikk sàkk da nga koo xamut wala dañ la koo defal. Muy xam-xam bu wér, xam-xam bu leer la. Man mii defal naa ko ay doomu aadama ba tàyyi. Defal naa ko ay doomi aadama ba tàyyi. Ñoo xam ne ni dañuy dem bitim réew, dañuy dem bitim réew ñëw ne ma seen borom kër bëgguñu mu mooy fa Yàlla. Muy xam-xam boo xam ne man fi ma toog xam naa ne jàpp na man. Leer na ma nañ. Waaw, muy xam-xam bu leer, loolu ku koy sikki sàkk da nga koo xamut, waaw.
Mais sëñ bi, fi jamono ji toll nii, yaakaaroon ni ndaw ñi ak mag ñi sax ba ci borom kër yi jot nañu uti kaaraange, parce que dëkk bi di fi dox nii te amoo kaaraange, erreur bu rëy la.
Sëñ dégg, kaaraange moo li njëkk ci doomu aadama. Gis nga doomu aadama, bari na ci doomu aadama yi li leen yàqal mooy cat.
Cat.
Fi mu ne léeg-léeg yenn bêtises yi ngay dégg doomu aadama yi di ko def yëpp, cat sax da koy waral. Cat mën naa tuuse ci nit lu ne. Gis nga mag ñu baax ñi fi nekkoon, ku mel ne Sëñ Tuubaa, gis nga ni mu ci daan musloo. Wa kun mu'izan lana min sharri zi hasadin. Kon lu am la. Ma sharri fammin wa sharri ayni yallaahu. Yow Yàlla, Yàlla nga musal ci ayu ka añaan ak ayu gémmiñ ak ayu bët. Waaye nag wa sharri sihrin wa sharril xalqi insihimu ma jinnihim wa zawaati summi Yàlla. Yàlla nga ma musal ci ayu njabar, musal ma ci ayu nit ñi ak ci ayu jinne yi. Kon loolu lu am la. Waaye nag kaaraange, kaaraange jamono ji képp kuy dox te amoo ko, na la leer na sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Képp kuy dox te amoo kaaraange, na la leer ne sa bakkan a ngi ci xottu gerte. Kon nag ku amut kaaraange, demal nga wuti ko ak foo mën a aaroo nag. Ak foo mën a aaroo, demal nga wuti kaaraange, nga aar sa bopp. Léeg-léeg réseaux sociaux yi da ngay gis nit ñi di ci génn waxtu wu nekk. Te am na ci ñoo xam ne ni Yàlla métti xam ne du muslaay bu ñuy jàng, du muslaay bu ñuy sangoo, du luñ takk seen ndigg, du lenn, du lenn, du lenn. Léeg-léeg da nga ciy gis nit ba ci ak nga dégg ñu ne la dee na sax far. Wala nga gis nit léeg-léeg nga dégg ñu ne la feebar na. Wala nga gis ci nit jékki-jékki gisatoo ko. Loolu lan moo koy waral? Lu ci bari ñàkk kaaraange koy waral. Kon nag nit da ngay muslu ba pare doogo dugg ci loo mën a dugg. Muslaay gi daal mooy li nga xam ne mooy première chose.
Mooy première chose bi. Sëñ bi, am na loo xamante ni mag ñi dañ daan wax naan ku ko jiitalul sa kër tas, muy góor ngóora, ngóora gu dëgër. Ku ko yorul sa kër, say jabar donte day leen jox ñuy dépassé million par jour, waaye bu sa ndëgër laay dëgëral muy ndigg lu dëgër, jigéen ñi dañuy dem parce que kafaale wuñu ko. Ku bëgg kattan.
Waaw, sëñ dégg mu ñu ko woowee daiful xuwa, lëmbi na jamono lool. Léeg-léeg nga dégg nit sax jékki-jékki naan xanaa réew mi néew kàttan rek la ñuy waxtaane. Effectivement moom la ñu war a waxtaane nag, parce que moo fi bari. Te yi koy waral, gis nga néew kàttan, ndoxum siti da koy def. Surtout hémorroïde mii. Hémorroïde moom mooy li gën a gaaw ci néew kàttan. Bokk na ci li koy waral mooy masturbé wu. Maanaam doomu aadama boo xam ne day téye awraam di ko fowee. Bokk na ci waral ndoxum siti sax mooy tux cigarette mii sax. Bokk na ci liy waral néew kàttan mooy tux cigarette mii. Moom bokk na ci li gën a gaaw ci néew kàttan. Muy loo xam ne nag ñim dal nañ dem faju ji. Am na ci ñoo xam ne ni bëgg nañoo faju waaye dañoo gisut ku leen faj, waaye dañoo am complexe sax faju. Parce que dañoo bari kersa. Déedéet, buñ bari kersa, demal nga faju. Jàngoro des koy faj. Gisee la ki la war a faj, yéen ñaar dong ak Yàlla, nga dem mu faj la. Man nag néew kàttan dama koy faj ci ñaari façon.
Waaw.
Danaa ko faj ci sunguf, waaye nag danaa ko faj ci Alxuraan. Gis nga, maa ngi ceeg ñaari secret yoo xam ne benn bi ci sama baay la jóge, benn bi nag mag mi mu jóge ci réew mi ñëpp a ko xam, waaye du ma tudd tur yi nag.
Gis nga doomu aadama bi nga xam ne amul dara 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 ci kàttan sax, bu ko jëfandikoo, wallahi lazim dana mel ne xale bu ndaw buy doog a majeur. Wallahi lazim dana mel ne xale bu ndaw boo xam ne day doog a majeur sax ci kàttan. Muy lu leer di xam-xam boo xam ne làmbatuwuñ ko, waaye nag Yàllaa ñu dimbale xamal nu ko. Beneen bi ci tege mooy wasamaa i wa taariq. Waaw, boo ñëwee ba ci yaxruju min bayni sulbi wa taraib innahu ala rajiihi la qaadir. Gis nga la qaadir googu, fa la secret ba nekk.
Sama saar baa ngoog.
Fa la secret ba nekk. Gis nga ñetti sunguf yi ma lay wax ne moom mu koy booleel. Boo ko boolee xent ko ba pare, benn bi nga di ko naan, benn bi nga di ko sangoo. 3 fan laa la may. Danga ma woone ma sama kër neex na. Ci lu amul benn sikki sakk.
Day neexal kër.
Ci lu amul benn sikki sakk. Lu amul benn sikki sakk te day neexal kër.
Day neexal kër.
Waaw.
Sëñ bi, tey ñi nekk bitim réew, am na ñoo xamante ni seen problème mooy bëgg nañoo ñibbisi mais amuñu kayit. Mais dégg naa ñaan ci papier lu jafe la, ay papier yi, ay xeeti séjour yi.
Papier nag li koy am na ñoo xam ne nii des fois dañuy woo ab sëriñ sax ñu ne leen li la tee am papier lii la, expliquer leen lu ne ñu def loo leen ko. Mais gis nga papier, sarax sax da koy sar, ñàkk sarax rek da koy waral. Gis nga buñ la wooyee ba consulter la, parce que malade la ci jiitu mooy consultation, wax la sa jàngoro. Buñ la wooyee ba seetal la ba pare, bu fekkente ne ay sarax kese mooy tax nga am papier, sarax yi ñu lay digal boo ko génnee di nga am papier. Wàllum papier nag, man damay faral di wax ne man des fois am na loo xam ne sax du ma ko bëgg di wax ndax damay bañ nit ñi di ma sonal, te des fois jot googu du ma ko am. Gis nga li ma la wax léegi muy ay yahud yi ak nasaraan yi. Xam-xam boobu.
Waaw.
Xam-xam boobu rek bu ko nit di jëfandikoo, nga di ko defee nii ma la ko waxee nii.
Waaw.
Wallahi la azim du mat ab diir nga woo ma ne ma am naa papier.
Am naa papier.
Loolu moom awma ci lu ma sikki sàkk. Xam-xam la boo xam ne lambatuwuñ ko te dañ koo jàng.
Da nga koo jàng.
Muy xam-xam bu wér a wér a wér boo xam ne nii dem naa ba Mauritanie gëstu ko, gëstu naa ko ci sama waajur itam avant ma koy noppee gis. Muy xam-xam bu leer boo xam ne nii kenn du ko sikki sàkk. Papier moom Yàlla defal na ma ci loo xam ne am na ci loo xam ne nag mënuma ko wax, wax dëgg Yàlla. Loolu moom mënuma ko wax. Waaye nag képp koo xam ne nii jox naa la lii ma la wax, yow ci jëmi boppam da nga ma woowaat. Téyel sa xaalis sax. Téyel sa xaalis nga woo ma wax ma sa jàngoro. Awma papier, téyel sa xaalis, bu ma jox dara. Bu ma jox dara. Waaye nag na nga am ngoru bu say papier génnee li nga warloo ak man na nga ko def. Waaw.
Ah sëñ bi, xam naa kon dañuy tàggatoo foofu, da ngay bës bouton bu rouge. Waaye looy mujjee wax, mais tamit lan ngay wax ndaw ñi ak manifestation yi nga xamante ni des fois dañ ci gis politiciens yi di ci xiirtal suñu rakk yeeg suñu jarbaat yi ak suñu sët yi di leen xeexloo?
Waaw sëñ dégg, jamono ji fi mu toll nii, surtout guddi yi ñu nekk, maa ngi dénk ndaw ñëpp nañ aaru ji, nañ aar seen bopp. Ndax réew mi toll na foo xam ne képp ku ñàkk kaaraange, wallahi alazim doo ci génn. Ndaw ñi nañ dem aaru ji. Ndax réew mi toll na foo xam ne nii, am na loolu bëgguñu ko wax de, waaye nag Yàlla na jàmm rek di xew. Waaw, li ñu ci woon daal, li ñu ci Yàlla joto wan ko néew daal, Yàlla bu mu doon dëgg. Waaw, te ndaw ñi it nañ dem aaru ji. Man daal loolu laa am ci lu ma leen di dénk: nañ dem aaru ji, nañ dem aaru ji, nañ dem aaru ji. Lii daal mooy li leen mën a musal, amul leneen. Waaye nag am na xasida gu Sëñ Tuubaa taalif, ñu di ko wax ikfini. Bismil ilaahi ikfinil akdaara yallaahu. Soffil baqaa bihi lii fiika yallaahu. Yaa man lahul amru yaa man la sharika lahu. Wasi wa malik wa atliq fiika yallaahu. Xasida la goo xam ne nii wuyu na tur yi, wuyu na jëmmi xasida gi muy fegu. Ndaw lu ko ci mën nag dee ko jàng. Da nga dem wuti kaaraange. Loolu daal laa am lu ma leen dénk ci fi réew mi toll.
Fi réew mi toll. Waaw. Ayca, dégg ngeen waxtaan wu am solo wi nga xamante ni sëñ Mouhamed Al Amine waxtaan na ko, mu nekk waxtaan woo xamante ni njariñ la, nekk waxtaan woo xamante ni lépp ngëneel la. Numéro téléphone am yi mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi, képp ku ci woote rek di nga ko jot. Mbokk yi ñu doon topp di ñu suivre ci MPROD TV, Yàlla na ngeen am jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.